Dañuy sant Yàlla. Tey dañ fay ñëwoon ci turu Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir ngir teewal ko fi ci wetu magam, di mbokkam, di xaritam, di Serigne Mbaye Sy Mansour. Bi ñu dikkee, fekk nañ fi Serigne Mbaye Sy Abdou, mu dalal ñu, waxtaan ak ñun. Te xam nga ne lépp lu xew Touba, ñoom dañ ci am taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet lay doon. Kon dafa yell jaadu ñoom aussi bu ñu amee bés bu day nii, ñun ñu dikk sant leen ci taxawaay bi nga xam ne amoon nañ ko Touba, waaye bokk ak ñoom bés bi. Ñu xam ne ñoo bokk deret, waaye itam ñoo bokk diine ji. Et ñu xam ne ñoom dañoo nekk Touba, ñu nekkal leen fa, waaye ñoom aussi fii aussi dañ fay nekk, nekkal ñu fi. Et bi ñu ñëwee, loolu mooy li ñu fiy wax, muy waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la.
Message bi jóge ci khalife général des mourides jaar ci Serigne Bass Abdou Khadre.
Waaw, message boobu nekkul lu rek message boo xamante ne bii day gën a dëgëral li nga xam ne moom la ñaari njaboot yi seq. Message boo xamante ne bii itam day ak message cant la ñoom ci seen taxawaay bëri bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw. Bi ñëwee fekk fi sëñ Mbaye Sy moom nga xam ne kenn ku ne xam na xam-xamam, muy université boo xamante ne bii jàngalaat na mbooloo ma fa teew yëpp, xamale li nga xam ne moom la ñu seq démb ak barki démb, xamal ñu ban taxawaay la ñu war a mën a am ngir mën a ñoŋal liggéey bi nga xam ne moom ñi mag ñi liggéeyoon. Moo tax bi ñu génnee ci moom, kenn ku ne ñun da ngaa beesaat tax, kenn ku ne ñun dafa am lu bari loo xamante ne bii dolli na la ko. Ñu di leen ñaanal Yàlla, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii rek, ñu mën a wéyal liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey Seydi Hadji Malick Sy bi. Di leen ñaanal itam liggéey boobu yàgg lool ci seen loxo, ci njiital Serigne Mbaye Sy Mansour.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.